Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk yi. Sonkorisé bu méttee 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 moo daal di amoon fële sa Grand Théâtre, nga xam ne nag face to face wala back to back moo amoon diggante kii di Arabu Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé bu Géejawaay. Ñoom ñaar nekk ay rappeur, ñu waroon a def li nga xam ne moo di freestyle impro jàkkaarloo, waaye nag dañ fa nemmeeku supporters yi nga xam ne ñoo ñëwoon si bile bés di sonkorisé ki nga xam ne nag moo di ministre des sports bi ak di yuuxu bu baax a baax a baax: "Sonko namoon naa la, Sonko namoon naa la", di sonkorisé stade bi, mën nañ ne Grand Théâtre, salle bi ba mu jib foo tollu di yu dégg yi la yuuxu, gaa yi takk seeni brassard patriote yi gën a wone ci seen bopp fële sa Grand Théâtre. Mu nekk ci lu doy waar loo xam ne gaa yi namoon nañ ko, gëj nañ ko gis. Dañ ko doon nemmeeku ci stade nawetaan yi, waaye tey nag Grand Théâtre lañu nemmeeku gis fa lu ni mel, ba ministre sport di wax sax nag daanaka dégguñu li muy wax ndax ay yuuxu "Sonko, Sonko, Sonko".